Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm.
Beneen bi ci topp mooy kuy ñaw, maanaam tailleur, koo xam ne dafay liggéey ci wàllu ñaw. Nee na aaya ji boo ko bindee ñetti yoon, nee na takku ko ci sa machine, nee na dana ca baax lool, ndax da nga bëri ñaw, da nga bëri bénéfice, da nga siiw, da nga mën a ñaw. Tey nag nit ñi danañ la bëgg. Waaw, nit ñi danañ la bëgg, tey place ba dana yokk. Boo amee 10 machine it, takk ko ci 10 machine, incha Allah ku ŋàbbati kenn du ŋàbb am ñaw di la romb moom. Xanaa ko agsi wut ci yow, waaye kenn du la romb moom. Da nga dem it boo moytu réew ak réew, parce que des fois nag gis nga Kader, li ñuy wax ne suuf bu sutantee dañ koo jal, day dëgg. Am na lool bu ko nit ki amee rek, xamal ne ndimbalul suñu borom ma nga ca biir, waaye du ak njàmbaar, du ak xereñ, parce que ñu ko ca gën a jàmbaar gëñ ko caa xereñ ña nga ca te demuñ ca fenn, te moom ma nga ca seen kanam, jiitu ko ci fuuf nag. Léegi nag kon lii may bëgg a wax, incha Allah képp ku ko def, takk ko ci say machine. Bu dee benn machine nga yor, takkal. Bu dee machine yu bari nga yor, def ci yu bari. Machine bu nekk téere bu tuuti lay doon, nga takk ko ci suuf, du feeñ. Bu soobee suñu borom moom la ngay yëngu di wàllu ñaw, da nga ciy jiitu ñëpp. Di nga bëri ñaw, dana barkeel, da nga bëri wërsëg, tey nag da nga ci ubbeeku. Waaw, doo ci am gàcce itam nag, adduna ak alaaxira. Li ngay bind nag benn aaya kese la, muy waskur fil kitaabi Idrisa innahu kaana siddiqan nabiyan wa rafaxnaahu makaanan aliyan, wa rafaxnaahu makaanan aliyan. Waskur fil kitaabi Idrisa innahu kaana siddiqan nabiyan wa rafaxnaahu makaanan aliyan. Ñaari aay yooyu la. Boo ko soxlaa da ngay dem ca sóoratu Maryama, aaya 55, 56 ba 57, muy ñaari aay yooyu. Mi ngi tàmbalee ci 55, da ngay jël aaya 55 ba 56, nga jël aaya 56 ba 57, muy waskur fil kitaabi Idris innahu kaana siddiqan nabiyan wa rafaxnaahu makaanan aliyan. Sóoratu Maryama, aaya 55 ba 57. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, nga takku ko rek ci sa suufu machine, bu soobee suñu borom dana barkeel. Ngeen bàyyi ci xel. Mu ne beneen bi ci topp muy ku bëgg a ubbeeku ci wàllu wërsëg ak lu la mën a tëj nag, waaye bëgg ngaa ubbeeku lool ci wàllu wërsëg. Kadeer mu ne fexeel ba def lii. Nee na da ngay bind aaya ji muy inna haada la rizquna maa lahu min nafaadin. Aaya boobu kese ngay bind, 300 yoon nga koy bind ak 13, 300 yoon ak 13, muy 313 fois. Def ko saafara, nga wut suufas xorondoom, jënde ko sànqal. Nee na nga sangoo ko 7 fan. Nee na da nga am wërsëg, da nga ubbeeku lool. Ku ko def, man Mamor Mbacke fii ma toog maa la garanté ne bul dugg ci gaal yi. Bu soobee Yàlla, mboolem ña nekk bitim réew, boo moytuwul danañ la woo nga leen di dimbale, ndax duñ la ëppale wërsëg. Te lii mag ñi ñoo ko daan def. Sëñ Touba ci boppam am na kenn ci mag ñi, du ma tudd turam ndax wor ma, ku bari woon alal, te secret bii la ko sëñ Touba joxoon, nee ko def ko. Ba mu ko defee, nee na ci la mbiram tàkk ba faaw. Muy inna haza la rizquna maa lahu min nafaadin, nga bind ko 313 fois, wut suufas xorondom, maanaam foo xam ne ay xorondom dañ faa gas. Loolu nag yombul ci Ndakaaru, moo tax dëkk Ndakaaru noppalewul. Waaw, boo dëkkee Ndakaaru amalam néeg ci àll bi sax, des fois nga dem yendu ji fa. Waaw, boo soxlaa yu mel noonu day yomb. Ay ñoom suufi xorondom ak ay maxi guy, ay suufu teen ak yooyu bariwul Ndakaaru, wala boog amu fi sax, wala àll ba ngay dem ba mu am fa daanaka du ko jar. Waaw, xëy na nag boo duggee ci xur wii côté Mamel yooyu xëy na di nga ko am, waaye nag yaakaaruma ne xëy na dina fa yomb. Waaw, kon loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Léegi nag kon loolu boo ko defee nga sangoo ko 7 jours, 7 fan. Ku koy sangoo nag dee ko sangoo guddi moo gën. Dinaa leen jox secret nag ci wàllu sangu. Kadeer, Bëri na ñuy sangu te gisuñu dara. Bàyyi nga ne ñoo ko def. Maa ngi leen di bëgg a nettali lu yéeme nag. Gis nga cangaayul wërsëg, cangaayul bayre, lu mu am am doole, lu mu am am solo, boo ko sangoo yi may bëgg a wax, loo ci def mu toj, loo ci def day yàqu. Nga sangoo cangaayul bayre wala wërsëg ba pare wiccax say loxo, cangaay li toj na. Nga sangoo wërsëg wala bayre ba noppi fomp, cangaay li toj na. Nga sangoo wërsëg wala bayre ba noppi sol sa yére ci saa si te fendiwoo, cangaay li toj na. Nga sangoo bayre wala wërsëg ba noppi ñu woola nga wuyu te cangaay li fendeegul, cangaay li toj na. Juróom yi boo ci def cangaay li toj na. Maanaam kadeer nga sangu loo xam ne day wàllu ubbeeku wala wërsëg ak bayre, nga noppi Mamor Mbàkke ne la kadeer nga wuyu, cangaay li toj na. Loolu lu garaaw la te mag ñi dañ ko daan bàyyi xel. Waroo wax ak kenn, même sa téléphone bu sonné waroo koo wuyu, parce que ki nga waxal, ki la woo nga wuyu ko, sirru bi ca moom la jëm. Waaw, ki la woo nga wuyu ko, sirru bi ci moom la jëm. Moo tax loolu bàyyi leen ci xel. Bi gën a garaaw nag mooy nga sangoo cangaayul wërsëg wala bayre ba pare wiccax say loxo, moo ci gën a garaaw nag. Xam nga lu tax? Mooy di nga am de, waaye sab loxo day bënn, loo am mu dem, dara du taxaw ci sa loxo. Lii moom maa la ko wax, fii laa ko waxee te doo déggaat ku toog ci rajo wala ci télé weddi ko, parce que lu wér laa leen wax. Sangu ba pare wiccax say loxo laa ne ku ko def cangaay li toj na. Sangu ba pare fomp, ku ko def cangaay li toj na. Sangu ba pare sol say yére te sa yaram fendiwul, ku ko def cangaay li toj na. Sangu ba pare ñu woola nga wuyu te fendeegoo, ku ko def cangaay li toj na. Yii moom day toj cangaay. Waaw, te xam nga luñ ca gën a taamu. Gis nga cangaay luy xëcc ak cangaay luñ jeñ bokkuñu nuñ leen di sangoo. Waaw, bokkuñu, kadeer bokkul. Booy sangoo loo xam ne da ngay xëcc sens, wërsëg, ubbeeku, bayre, da ngay tàmbalee ci suuf jëm ci kaw, mooy tax mu ñëw. Boo tàmbalee ci kaw jëm ci suuf, dangaa wàcc, du ñëw. Lu yéeme laa leen di wax. Affaire yi ay code la de, ay secret yu gàtt la, boo ko defee rek gis ko. Gis nga booy sangoo cangaayul muslaay, ay cangaayu cat ak muslaay ak feebar ak nga bëgg loo bëgg mu dañ ci sa yaram, nga tàmbalee ci suuf jëm ci kaw, du dañ, du dañ, billaahi wal kitaabi du dañ. Maa la ko wax. Da ngay tàmbalee ci kaw jëm ci suuf, nga wàcce, li nekkoon ci sa yaram yépp dañ. Waaw, ci kaw ngay tàmbalee ci sa bopp di sangu di wàcc, li nekkoon ci sa yaram yépp day dañ. Waaye bu fekkee ca ngaayul wërsëg ak bayreeg sans ak yooyu, ci say tànk ngay tàmbalee jëm kaw, sangu ba ca bopp ba, booy noppi rek di gis résultat bi. Sangu sangu nag yombul. Moo tax ñu bari ñu ngi leen di bindal ñuy xëppoo di cappax cappaxi rek, doo gis dara. Nga baagante ca sëriñ bu 18 yoon naan ko ca ngaay la baaxul, baax na, na nga ko sangoo moo baaxul. Léegi nag li may leeral nii, xam nga mënuma ku ñëw seet si Mamor Mbacke ma leeral la ko benn par benn, ndax dama koy fàtte. Waaye nag bu ma toogee fii ci rajo bi nag leeral ko, ñëpp bokk ci yem. Kii dem feneen ak kii dem fële, kay dem fële, ci bokk yem, ñëpp bokk ci yem, xam ne nii nii lañ koy defee. Même boo xamul Mamor Mbacke, am sëñ ma xujja moo lay ñaanalit, nga xam ne nii lañ koy defee. Waaye sangaayul caaf saafara dafa am nuñ koy sangoo. Li gën a dansé nag, wax naa leen ko, muy sangu ba pare di wiccax say loxo. Loolu moom ku ko def baye boo nga dem bàyyi sangu, waaw.